Dañ ñu jaay récemment Bassirou Diomaye mooy Sonko. Démb après interview bi, ndax yow loolu convaincre na la? Est-ce que réellement Diomaye mooy Sonko? Si oui ou non, pourquoi?
Non, Diomaye du Sonko nag.
Ayca, pourquoi?
Dëgg neex Yàlla, ñoom ñaar bokkuñu sax.
Pourquoi?
Su dee nag am na loo xamante ni ñoo ko ànd gëmandoo ko. Mooy li ngay woowee projet. Nga xamante ni moo leen boole, takkee leen ci Pastef. Mais ci doxalin bokkuñu, c'est-à-dire su dee da nga may delluwaat.
Dama lay delloo ci interview.
Ci ñoom, waaw. Ci ñoom ku ci nekk, sa style, sa façon bi ngay defee. Non, bokkuñu wàllu woowu.
Mais boo ko déggee mu wax ci interview bi.
Oui. Ci interview bi, bu dee dañuy dem
li mu incarné tey ba mën a porter projet Pastef, ba mën a nekk seen candidat.
Maanaam choix wu tànneef bi ci Ousmane Sonko, est-ce que
Choix wu tànneef bi li tax nit ñi doon laam-laam, parce que nit ñi buñ doon wax Diomaye mooy Sonko, dañoo jàpp ne il est apte pour porter li nga xamante ne mooy Projet Pastef.
Le projet.
Tey boo ko déggee mu wax ak discours Ousmane Sonko, ndax réellement mën nañoo dëggal ni Diomaye mooy Sonko, oui wala waaw wala déet?
Oui, su dee ma des ci projet bi rek.
Voilà.
Ñoom ñi ci wax yépp, même chose dañuy wax. Su dee da nga des foofu effectivement, nga déglu Diomaye, nga déglu Ousmane Sonko, nga déglu El Malick Ndiaye, nga déglu ainsi de suite, ba ci docteur Abdourahmane Diouf bi ñëw barki Dembo Ndiaye, boo koy déglu mooy toj projet bi. Tu as comme l'impression que def ci mës a nekk, ndax ni mu ko maîtriser. Nga déglu keneen également, su dee ni foofu la, oui. Mais dama la bëgg wax ni soo génnee ci loolu, su dee façon defi nag, ku ci nekk na nga koy tojee. Bokkuñu ñoom ñaar. Waaw, ça saute aux yeux. Sooy xool Ousmane Sonko ak booy xool Bassirou Diomaye Faye, di nga xam ni ñoom ñaar bokkuñu. Quand même Ousmane Sonko, wax dëgg neex Yàlla.
Non, kooku moom dafa mayu Yàlla.
Waaw, moom dafa am mayu Yàlla.
Waaw, kooku moom phénomène la moom.
Franchement phénomène la. Phénomène la ci yu bëri.
C'est même pas comparable.
Waaw. Te jàpp naa ne Ousmane Sonko du ñu xamagum sax impact bi, parce que ñuy ànd ak ñoom di ko dund, mais fii ak des générations jàpp naa ne dina des. Ousmane Sonko am na ci ay discours am, ay temps fort am yoo xamante ni histoire dina ko nettali, dina ko
Mbaadu dana mel ni jamono ji nga xam ne ñu ngi fàttaliku Cheikh Anta Diop.
Dëgg dëgg, parce que en un temps record, dafa impulsé benn dynamique boo xamante ni man fekkewu ma ñu bëri, mais ci ay hommes politiques li mu am, man gisaguma ko. Déjà fenn rek mooy man dama gisuloon ay militants yoo xam ne dañuy yëkkat di la jox, di gëm ni lii projet la, li koy doxal, man dama cee am dërëm, am ci ñaar dërëm.
Ñuy financer projet bi.
Ci formation politique yu bëri, seeni cotisation demeewut noonu. Waaw, fii da nga koy gis nag, waaw, ñu mu jaral leen ko. Pour man loolu li ko indi mooy ni xam lu mu leen jaay. Te man jàpp naa ne ci interview Bassirou Diomaye bi, loolu laa ci gën a retenir, te dama jàpp ne dafa am solo. Mooy liñ ne ñoom seen loxo dafa set. Gis nga, dafay dem ci question essentielle bi nga doon wax sànq, mooy ñun lan lañ bëgg ñun Sénégal. C'est-à-dire lan lañu bëgg. Ñun dañu ne depuis 60 bi ñu jëlee suñu indépendance ba fii ñuy wax ak yéen, bien que lu bëri am na, waaye li ñu war a soppi dëggantaan ngir may ñu ñu mën a yëg naataange gi ñu wax te suñu réew am ko, te mënuñu cee jotee, loolu la ñu war a lijjanti.
Lan lañ war a soppi?
Bu ñu wax changer carrément de paradigme. Fexe ba réew mi ñu yëg ni ñoo ko moom, ñoo moom réew mi ci li nekk ci biir réew mi, ci suufam ak ci biir suufam. Nga xamante ni daañu ko mën a liggéey ba li ciy génn, ñëpp mën caa jot. Fexe ba li nga xamante ne mooy mandargaal suñu souveraineté lépp matee ci ñun. Gis nga question de souveraineté yooyu noonu nga xamante ne yàgg naa nekk débat. Am ñoo xamante ne dem nañ ba benn moment boo xam ne ñu jàpp ni jot na ñu jëmmal loolu. Moo tax ma ne la il faut qu'on se pose la question à savoir lañ bëgg. Su dee ni loolu lañ bëgg, léegi débat bi ñuy bëgg indil naa non, c'est-à-dire amul expérience nangam nangam, léegi qu'on nous dise ñi nga xamante ne jékki-jékki nañ xëy par la magie d'un décret ñu def leen ministre wala ñu def leen directeur général wala ñu def leen nangam, ñu wax ñu ñooñu Biñ leen di def loolu, fan lañ ko jàngee? Fii gisuñu fi ay ministres yoo xam ne dañ jël catalogue leen, teg leen, ñu ay les cancres de la République, gis ñu ko fi.
Si, bien sûr.
Xëy ñu fi ñu nommé koo xam ne ñëpp dañ ni
Sénégal lu ne am na Wallaay Pape Ousmane, yaa ngi fàttali yu neex waaye.
Waaw, kii moom Kii moom lu xew bañ nommé ko?
neex. Waaw.
Gis ñu ko fi.
Waaw.
Gis ñu fi ay ñoo xam te ne dañu ne kat, ah, ñii de tànn nañ leen wala tabb nañ leen pour ñu war a jiite nii, ñu topp leen ci seen démb ak barki démb. Gis ni fa ñu jaar uute na lool ak fonction yi ñu leen dénk. Teewul du ñoom ñoo nekk ci bopp ya. Gis ñu ko fi. Kon kay, la question pour man qui mérite d'être posée du ay question de jaar-jaar. Bu dee ni yow sa jaar-jaar ak sa expérience ak sam njàng yóbbuwuñu ci ñi, maanaam sa compétence yooyu noonu jëriñ réew mi ba résultat yi sakkan, ba tey taux de pauvreté bi dellu ginnaaw, ba tey suñu croissance suñ koy wax mu doon lu ñuy yëg ñun, du croissance xott comme ne ko ñeneen di waxee. Waaw, kon léegi lu expérience di jaral ak jaar-jaar? Pour man
Loolu laa bëggoon wax, parce que boo gisee ci réseau yëpp, ah, moom la ñuy indi ñenn ci ay candidats ñuy étaler seen jaar-jaar. Boo xoolee bu Bassirou, à part ENA bi ñuy bind, du ñu bindaat leneen. Est-ce que nekk président ci réew mi dafay laaj jaar-jaar wala?
Da koy laaj de.
Oui.
Dëgg la de, waaye dafa am lu ci ëpp solo.
Mooy?
Lan moo ci
Loo xam te ne des fois duñ koy wax te dafa am solo, mooy gis nga compétence naam baax na, jaar-jaar naam baax na, xam-xam ak yooyu yëpp am na solo, waaye dafay fekk mu nekk ci koo xam dafay jub, am yërmande, nga xam ne dafay am élévation, xam li réew mi laaj ci moom, mu ànd ak maandu ak ragal Yàlla, ba saa yu fonction bi yegsee ci moom rek muy jëfee loolu. Te man jàpp naa ni kenn rek moo koy firi. Damay déglu benn jour, li tax ma jàpp ni dafa intéressant ci ñoom li ñu wax ni dañu jub, dénk leen ñu. Dama déglu bis Baye Niass radiyallahu anhu, xam nga moom laay bëri li may cité, ma moom laa gën a xam ci kilifa diine yi, te mooy suma sëriñ, muy wax ni, di nettali mu ne am na buur boo xam ne foofu dafa doon expliquer maanaam solo njiit lu jub, jëriñ bu mu amal réew. Mu ne dafa am buur boo xam ne dafa génn àddina. Bi muy génn àddina dafa bàyyi benn lettre. Lettre ba da cee bind yii ne su génnee àddina, laataa ñu ko suul, nañ ko wërale dëkk bi yëpp, képp ku mu amel bor wala mu amel la àq, ñu fay ko laataa ñu koy suul. Bàyyi mu ne ñu jël buur bi, bi mu génnee àddina, wëral nañ ko daanaka at wala lu ëpp ngir di xool kan la amel bor ak ku ko amel àq ngir mu fay la. Ñu koy wër, mun ñu ko gis ngir jubam ak maanduteem.
Ndeysaan.
Mu ne jub na jub ak maanduteem ba ci jamonoom ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd.
Yàlla na ko Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne buur boobu ci ay dénkaaneem moo bàyyi yii ma lay wax nii, moo joxe recette bii maye, maanaam njubam googu noonu lan la jëriñ. Mu ne buur bu jubee, mu ne Yàlla dafay, maanaam ci jubam googu Yàlla dafay def barke ci mbay mi. Mbay mi bu barkelee, commerce dox. Su commerce bi doxee, nit ñi am, bu ñu amee góor ñi dëgër, bu ñu dëgëree dëgëral nguur. Mu ne ñàkk a jub ak buur li muy indi mooy contraire li muy wax ni. Moo tax mu ne kon lépp mu ngi aju ci buur bi, bu jubee rek lépp baax. Te ma jàpp ni ñoom li ñuy proposer nii di ko wax, dañ ciy jiital loolu tout le temps. Déglu rek ñoom seen discours, da ngay dégg ñu ne def nañ 15 at fañ ñu dénk, ku ma xamal dërëm na ko wax. Te dem Bassirou Diomaye Faye dafa ne li tax sax sama déclaration de patrimoine bi yéex mooy ni dafa am yu ñuy régler yu war a bàyyee ko ci banque bi ngir ma xam sama
Waa, nee na waaw, ba compte bancaire ba.
Sama compte bancaire, mu ne sax moom dafa am prêt.
Ndax am na ay prêt yoo xam ne gu ko
Prêt yoo xam te ne épongé gu ko.
Nee na bu ko génnee dina
Xanaa kooku kon Waaw.
Mu ne te su ma génnee, ku gis leneen lu jàpp ni moo ko moom, jëlal.
Wax na dëgg.
Wala nga génne. Xam nga gis nga loolu.
Mais dafa wóolu boppam. Mais loolu c'est hyper important.
Mais moo tax ma ne la il faut ñu xam lan la ñu bëgg.
C'est important.
C'est-à-dire je ne suis pas là pour dire que ni nañu lii war naa li may wax mooy dañoo toll foo xam te ni il faut que sénégalais yi ñu xam lan la ñu bëgg.
Da nga war a insister sax nag boo koy wax.
Il faut que ñu xam ni réew mi fan la toll ak lan lay laaj. Kan mooy wax lu ko niru wala ku ko niru, ñu am présomption ci moom ci.
Ne xëy na bu yegsee dina ko jëfe. Ñu taxaw nag di ko xaar.
Njort gu rafet. Am ci njort gu rafet.
Waaw, su dee ne réew mi ñëpp loolu la ñu mànkoo te loolu lañ bëgg, nañ ko def, bu ñu paree nag di ko xaar.
En tout cas, ñoom De réussir nañ benn chose, mooy éveil des consciences.
Di doxal.
Ça, ils l'ont réussi. Xam nga, Ousmane Sonko, yaa ngi doon wax sànq moom, c'est-à-dire que sa dimension mënul bokk ak bu dimension Bassirou Diomaye Faye, ndax Ousmane Sonko, il a dépassé les frontières. Ousmane Sonko à lui tout seul, ci histoire am, fexe na ba, c'est-à-dire boo koy référé, da ngay référé wu aux grands hommes de l'Afrique qui ont soit été symbole de révolution wala qui ont insufflé benn vent bu bees. On a toujours dit, à l'image de Nelson Mandela ou de Thomas Sankara ou tu vois de ces grands hommes. Aujourd'hui, on ne peut plus parler de la politique africaine te boole woo ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne en réalité, à lui tout seul, il a incarné l'éveil des consciences. Mooy tax na nit ñi yeewu, ubbi seeni gët. Li wóor ba wóor mooy man yërëmuma président bi dem, ndax kooku wàllam jeex na, mais président biy ñëw, kooku dama ko yërëm, ndax non seulement dafa fekk dëkk bi ci situation bu metti, mais dafa fekk nit ñi yeewu. Mooy ne la ñu daan may ñeneen ñi, dootuñu ko may beneen président boo xamante ne moom mooy ñëw falu. Kon nag ñoom ñoo war a tiit bu nu tëddee ba na nelaw ci responsabilité bi ñu bëgg jël bu diis bu mel ni yor réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne li ñu war a joyante ci ay jikko dafa bari. Te lu ci bari nag, Ousmane Sonko a aidé vraiment le peuple sénégalais et même la communauté africaine à se réveiller par rapport à la manière de faire la politique. Il y a ça et il y a que même booy xool les pays environnants yi ñu nekkal, tout ce qui s'est passé en termes de coup d'État entre autres, c'est-à-dire a aussi renforcé le déclic africain. On est arrivé à un stade où la génération africaine ne veut plus de chef d'État yoo xamante ne dañuy toog di perdurer au pouvoir, di fa toog, di fa fanaan, di fa yendu. Li nu bëgg, ce sont des résultats, et les résultats, xam-xam moo koy joxe. Gis nga Naboucor, on ne peut pas vouloir s'asseoir sur le fauteuil le plus élevé de ce pays et ne pas avoir les compétences ni l'intelligence et encore moins la générosité pour nekk chef d'État boobee. Mooy ne di nga jubbanti, di nga juyanti, di nga teg ci yoon, mais di nga am yërmande ci sa askan. Mooy ne di nga am aussi ce langage de vérité boo xamante ne dañu ko soxla dëgg, transparence, loolooy dëgg. Ndax aujourd'hui dañu war a réfléchir ñun Waaw, en terme de li nga xamante ne mu ngi fi woon boobu ba tey.
Parce que yooyu exigence yi. Maanaam jub, Transparence, li ñu bokk.
Mais moo koy asseoir, mooy socle bi.
Waaw, exactement. C'est-à-dire gis nga yooyu noonu daf ci baromètre yoo xamante ne tey dafa tenir à cœur ñu ci ëpp ci Sénégalais te ñu bëgg ko.
Waaw.
Gis nga, si on arrive à asseoir njub googu ci suñuy finance publique, ci suñuy mode de gestion, ñu inscrire ba pare, mu am leadership bi koy incarner, maanaam nga xamante ne moom da ciy jiitu ba pare, fexe ba ñëpp ne gis nga loolu moo tax njiit am solo.
Mais est-ce que seetlu nga Est-ce que seetlu nga benn mbir par exemple ci communication Bassirou Diomaye Faye?
Loolooy njiit maanaam.
C'est rare nga dégg ko par exemple mu ne bu ngeen ñu falee, dinañu promouvoir par exemple l'emploi des jeunes. Te pourtant c'est un discours utilisé par la majeure partie des autres candidats. Parce que ñooñu dafa bokk ci ay promesses électorales yoo xam ne candidats yi dañ cey wéeru. Mooy ne su ngeen ma falee, ndaw ñi dinaa leen wutal liggéey. Normal, contexte bi ñu jógee, immigration clandestine yi, li ñu fi jot a ñàkk ci ay bakken ak ndaw ñi nga xamante ne waxatuñu sax léegi phénomène exode rural. Mais c'est-à-dire que élément de campagne la boo xam ne candidat yëpp dañ ci wéeru.
Rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur gi.
Rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk, ñooñu moom wax dëgg ñooñu.
C'est que gis nga mami.
Non, sérieux.
Ñooñu tamit.
Gis nga suñu bëggee wax dëgg rek. Gis nga réew mi fi mu toll dafa am ay préalable yu ñu war a lijjanti ba pare. Gis nga ndaw, yow dat nga mën ci ndaw boo xam te ne bi jàng jotee jàngoo. Te pourtant du moyen manqué da sa baay defoon na ko wala sa yaay def na ko. Fulla ak fayda di lay may nga war a taxaw yow ci sa dund. Parce que dañ ci am part de responsabilité. Souvent man li may metti mooy dañuy teg ndaw ñi comme ñoo xam te ni daal dañ leen war a defal lépp. Ñoom daal lépp dafa war a jaar yoon, ñu ñëw rek jaar ci jàll, alors que dafa am loo xam te ni ñoom it da leen cee war.
Dañ ci am part de responsabilité.
Waaw, dañu war a cotiser. Dañu war a cotiser. Maanaam lii li ñu bëgg seen avenir doon, ñoom dañ ci am part de responsabilité. Moo tax ma ne dafa am ay préalable ci ndaw ñi yoo xam dañ ko war a lijjanti. Te gis nga yii ñuy wax nii, li tax mu am solo mooy gis nga soo lijjantee am njiit boo xamante ni dafay jub, di inspirer confiance, nga xam te ne bu nee fii la ñëpp ànd ak moom jaar fa.
Gëm ko, doyloo ko, am ci moom espoir. Xam ni kii duñu mës a trahir. Kii lépp lu mu wax ma nga ca. Parce que doxee na ko, ñu yëg ko ci moom. Daf lay régler lu bari. Moo tax gis nga dafa am solo ñu fexe ba tànn njiit boobu. Da lay régler mu taxaw ni ndaw ñi de bëgg naa nangam ci yoon, ñu def ko. Gis nga fii bu ñu amee ku ñuy liggéeyloo, doo teew déggati benn ndaw buy taxaw na nangam, ndax bu taxee wax ko ñu ne ko yaay yaafuus.
Dëgg la de.
Waaye lu ñàkkoo liggéey boo mën a def.
Wallaay te benn ndaw bëggatul ku ko xas.
Exactement, moo tax li nga wax sànq mu fondamental, li nga naan bëri na ci ay candidats xam dañoo ngoy ci loolu parce que dañoo xam ni day bëgg-bëgg ndaw ñu bëri.
Dañ cee ngoy de. Dañ cee ngoy de.
Réew mi gis ko, dund ko, di tragédie humaine boo xamante nii soo ciy wax sax da nga ciy am kersa, da nga ciy am rus. Mooy ni nga gisee doomu africain yi, waxuma Sénégal rek, ñii dee ci
Wallahi
Méditerranée bi.
Wallahi, dans nos océans.
Moo tax un jour maa ngi gis Nana Akufo-Addo, président ghanéen, muy ku ñu war a suivre, bàyyi ko xel moom ci rupture yi di ci réewam. Yëkkati woon na fii dinaa gouverner sans le FMI et la Banque mondiale. Ñu ni waaw, loolu nu mu mën a nekkee, économiste réew mi di ko teg naan ko boo ko defee da ngay xaru. Mais nañ dem xool après lan la réussir. Moo doon wax, maa ngi fàttaliku benn ci visite officielle yu mu defoon en France, bi mu dajee diaspora ghanéenne bi en France, doon leen wax loolu ne leen dafa jot xar kanamu Afrique ci yu bëri ñu soppi ko. Te dafa insister woon ci li may wax nii. Mooy on ne veut plus d'une Afrique boo xam ne dañuy taxaw di wane image ay doomam yoo xamante ni ñu ci ëpp ci ñoom kenn ëpp leen xel. Mu ne ñuy traverser Méditerranée bi ci vélo yoo xamante ni sax xëy na ñoom mënu nañ ko defalal seen bopp. Il faut que ñu renverser la tendance. Te bu koy wax sama xel dafay dem ci ESP. Suñu doom, suñu rakk yi ñu fa am. Wane ay preuve ci Covid bi, lave-mains yi ngeen doon gis, ñan ñoo ko doon defar? Du suñu ndaw yi fii ñoo jàngi ESP. Wane ni ndekk ñun am nañ possibilité. Te xol dem naa sax ba xam ne am na ñoo xam ne xoolal prototype oto sax mun nañ ko fay def montage bi yëpp, assemblage, ñu am suñu oto bopp. Loolu yëpp li koy insuffler mooy nga am leader boo xam te ni day fàtte boppam. Jóg
Sacrifice. Le sacrifice de soi.
ngir ñu mën a yegg ci loolu. Et c'est possible.
Le don de soi pour la patrie.
Moo tax ma ne la gis nga bu ñu amee njiit boobu ñu soxla, dafay régler yii yëpp.
Don de soi pour la
Mais gis nga ñàkk am njiit boobu noonu daf ñuy yóbbuwaat ci li ñu nekkoon rek te génnuñu ci.
Dëgg la de.
Moo tax njiit loolu dafa am solo. Bassirou nag démb wax ci leneen loo xam te ne dafa fondamental. Mooy li mu ne co-construction la. C'est-à-dire mu ne jeex na ci mu doon benn rek njiit. Donte nag am na solo ci li ma wax nii. Waaye njiit boobu mooy mën a impulser nag ñi muy àndal. War a liggéey. Ñoo ñëpp dañuy épouser dynamique bi. Da ngay gis ne ci biir ñoom bu ci kenn defee lu dul loolu duñ ko sàng. Ousmane Sonko laa dégg ci Ziguinchor mu ne njaayum suuf bi ci lu dul dëgg moom jeex na. Wala ku ci def loo xam te ne waroo ko def moom man maay taxaw feeñal. C'est-à-dire loolu la mooy ci seen biir. Comme dañuy dénoncer naan ñee la ci seen biir, kon duñu protéger kenn.
Dëgg la.
Donc xaw ma nag ndax ñoom la, waaye wax nañ ko. Ndax mun naa nekk ci ñeneen it, mën naa ne. Bal bi ci camp ñi mu des. Mooy 7 million ak lu teg ci électeurs yi nga xam ñoom la ñu woo dimanche. Ñoo war a xippi seen bët.
Ñooy def seen tànneef gu mujj.
Xam li réew mi soxla, xam ñoom li ñu soxla, xam ni ki ñuy fal pour 5 at la de.
Dëgg la de.
Du 5 fan de.
Wallaay.
Il faut ñu xam loolu de.
Ci 5 ans.
Ba pare ñu xool fan lañ jóge, fan lañ bëgg a dem.
Cere ak meew gaag nuy bëgg a rey de.
Ñan ñoo nuru li ñu bëgg.
Ne sonn na.
Ñu tànn leen. Pour man loolu am na solo ñu bàyyi ko xel.
Et je pense que sax nos hommes politiques xam nañ ni 5 ans, 5 ans yàggul, Pa Ousmane.
Ah, yàggul.
Man.